Jëm ci wàllu tàggat yaramam, di nga wax lu jëm itam ci wàllu koomam. Loolu mooy li nga xam ni moo sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen ci seen émission Faram Facce àllarba bu jot. Mu yemoo nag ak weeru gàmmu, weer wu am solo itam ci mboolem koo xam ni jullit nga, rawatina képp koo xam ni maanaam tiijaan nga itam, ndax weeru gàmmu moom ñëpp a ko bokk, waaye dafa gën a fëse ci ñi nga xam ni ñooy suñu mbokk tiijaan yi. Ñu koy waajal ca Kaolack, di ko waajal ca Thiénaba, di ko waajal ca Tivaouane rawatina. Ñuy ñaan Yàlla nag lépp loo xam ne ñaan nañ ko, rawatina ci jamono ji nga xam ne jamono burdu bi la, lépp luñ ci ñaan rek Yàlla defal ñu ko. Su ngeen gisee itam li waxtu bi nga xam ne émission bi commencé na ko, li ko waral du dara lu dul fexe rek ba askan wi mën a dund burdu. Xam nga nag burdu moom dafa nekk ñaan gu am solo goo xam ni dañuy bëgg rek askanu Sénégal ñëpp teewlu ko. Télévision Futurs Médias di seetu Sénégal moom itam di ko def en direct ni nga xam ne noonu la koy defee ci xew-xewu diine yëpp. Loolu moo waral itam ñu jiital ko daal di ciy teg li nga xam ne moom mooy seen rendez-vous muy Faram Facce. Tey ñu am ci mbégte nag di ci dalal taskatu xibaar la, bindkat la, Cheikh Yérim Seck lay wuyoo. Moom la ñuy recevoir mbokk yi tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Monsieur Seck, maa ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay fay, di am mbégte jàkkaarloog yow, di nuyu Sénégalais ak Sénégalaises yi ñuy seetaan, am contentement lool ñëw pour seq ak ñoom waxtaan wu jëm ci réew mi.
Jërëjëf Seck. Alors Cheikh, mu nekk ci jamono boo xam ni wax naa ko, waaye ci jamono mbënd mu metti la ñu nekk. Jamono ji, c'est vrai que dund nañ fi mbënd yu gën a metti, mais gis nga li nga xam ni moo xew daanaka démb ci guddi, taw bi, rawatina ci biir Ndakaaru, rawatina ci biir banlieue bi. Am na loo doon wax bombe jeune. Ndax bombe inondation mënul indi problème ci biir réew mi?
Waaw Pape, dama jàpp ni bu ñu toogee ba am indépendance ba mu am 63 at, nga xam ne ñu juddu woon ci indépendance bi, tey jii ay muskaraf lañu te mënuñoo def système d'assainissement bu baax, loolu gàcce gu rëy la ci réew mi. Ndaxte même bu dul dara sax, ñun dañuy réew moo xam ne réew mu amul ndox lañ. Réew mi dañ fay war a bay at mi yëpp. Bis ba ne ñuy jàmbat ni ndox mi ñu am pour bay doyul, Yàlla def muy taw. Taw boobu muy taw, bu ñu amoon tuuti xereñ téef rek wala ñu am tuuti farlu ci régler problème mu réew mi, ndox moom muy taw waroon nañoo mën a def ay pexe ba mën koo récupérer, dem suuxate ko yeneen i bay boo xamee ni nawet bi weesu na. Donc ndox mi mi ngi yàq di yàqu alors que dañ ko soxla, te lu bari lu ñuy def.
Di ci te mënoon naa defar.
Voilà, lu bari lu ñuy jël di ci def Voilà, di ci def suñu alalu réew, loolu du suñu priorité.
mënoon na defar, mais contrairement dafay yàq.
Ñu suñu priorité mooy nu ñuy def ba bay lu ñuy dundee. Tey boo gisee suñu balance de paiement chaque année muy am ay centaines de milliards de francs CFA yoo xam dañ koy perte, muy suñu xaalis buy jóge fii di dem ci bitim réew, lan rek moo ko waral? Li ñuy jënd ci lekk moo bari ba jégg dayoo, te li ñuy lekk mënees na koo bay fii. Mbay mi dañoo jàpp ne li ko tàddeel mooy ndox mu doyul, mais ndox mi yaa xayti mu laan ndox mi di tuuru ci kii bi, nañu def pexe. Récupérer ko, daal di koy suuxate li ñuy bay.
D'accord, alors Cheikh.
Bu ko defee ñu bay bay mu am solo, lekk ko.
D'accord.
Jàmm ni ñooy.
Mais xam nga musiba yu mel noonu ci wàllu ndox du Sénégal rek lay am ah. Day am Amérique, day am France, day am partout, day am fépp ci àddina bi.
Non, d'accord.
Da nga koy gis par exemple, da nga koy gis jamono ji rek, yaa ngi koy dund fi nga xam ne mooy ci Europe bi lu ci ëpp.
Waaw, mais déedéet, bokkul.
Ci jafe-jafe yi nga xam ne
Bokkul nag. Loolu aussi lëntal xelu nit ñi la. Parce que ndox yi nga xam ne mooy daanu Europe ak Amérique indi fa jéey yëm fa indi nii, bu daanu woon Sénégal moom dëkk béppay suul. Bokkul nag moom. Fii xaalis bi ñu déclaré ni def na ko ci ay inondation, bu fekkoon ne def nañ ko ci réellement, da nga ni si problème yi duñ ko am. Parce que chaque année ñu ne la def nañ plan wu ñaata milliards, ñaata milliards, boo totalisé woon xaalis bi ñu dugal nañ ko ci inondation yëpp, mën na ay milliers de milliards. Par rapport ak type de taw yi muy taw fii. Parce que nag des fois loolu aussi lëntal xelu nit ñi la. Loolu dafa yobbu lool. Taxaw rek daal ni bon, am na Amérique, am na Europe.
Drame yooyu fa muy amee, la muy taw ci benn fan, boo boolee li muy taw ci nawet bu Sénégal yëpp matu ko. Donc ñun taw bi ñu am, bu fekkoon ni alal ji ñu wax ni da ciy dem defoon nañ ko ci, jàpp naa ni yëf yi du demee nii.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais est-ce que jàppaloo ni alal ji nga yow nga naw ba jàpp ni defoo ko ci, maanaam moo néew, maanaam mën nañ ko cee def sax te mu néew? Parce que maa ngi déglu la fois passée ci si jàkkaarloo, ñu invité woon benn, je pense directeur général la ci ministère de l'eau, mu wax ni par exemple fu ci mel ni Touba, ni dëkk bi màggee dafa jéggi dayoo. Màggaayu dëkk boobu, exemple la joxe ci Touba. Mais boo ñëwee Ndakaaru, fi nga xam ni tey benn immeuble moo fa nekkoon, ñaari immeuble nekk na fa. Foo xam ni par exemple ñaari immeuble moo fa nekkoon, 10 immeuble nekk na fa. Alors que réseau yi soppeekuwul. Est-ce que yooyu itam bokkul ci loo xam ni ak matuwaay yoo mën a def, askan bi ni ñuy màggee ak ni ñuy dundee, pour am ci solution dafay jafe?
L'excuse est pire que la faute. Maanaam lay wi ñu indi moo gën a garaaw sax jéye jiñ def, parce que bu fekkee un état boo xam ni mooy joxe suuf si, mooy lotissé, mooy joxe autorisation de construire, dem na bay wut lay daal ni ñu ni réew mi, ni dëkk bi màggee, ni ñu tabaxee moo baaxul, loolu lay wi moo gën a garaaw jéye jiñ def. Touba moom amul excuse pour man, amul explication. Touba amul explication. Li ma gëm mooy dëkk bu mel noonu nga xam ne chaque année ay millions nit dem fa, dañoo war a jël matukaay yu wóor, xool yëfi li muy jar, ñu def appel à concurrence bu leer naññ, gis société bu xereñ, ñu jox ko, contrôler ko, mu assainir ko. Parce que li xew Touba màggal gi, c'est un vrai scandale. Je suis désolé, mais je veux dire rafetul sax ci deru Sénégal.
Mais parfois demande bi dafay ëpp offre bi.
Déedéet, déedéet.
Maanaam dafay ëpp moyens itam.
Non, dafa rafetul.
C'est-à-dire li fa nekk ci demande. Su fekkente ni xaw nga am tuuti loo xam ci Touba, nga xam par exemple Touba ni mu tolloon ak at mu jot na muy yokkee, sancaan ya na ñuy dëkkee, na dëkk ba na mu mel. Mais est-ce que jàpp nga ni loolu ci ay at yu néew war nañu mën a régler problème mu assainissement?
Pape, xam nga nan la ñuy yokkee dëkk? Dëkk bala nga koy yokk, da ngay def réseau yi ba pare.
Ah, d'accord.
Bala ngay yokk dëkk, da ngay installer courant, installer ndox, def assainissement ba pare, soo ko yokk dëkk. Fi ngay yëkk bi fa ngay yokk, ay nit a fay dëkk.
Mais loolu ci dëkk yi développé la aussi. Da ngay xam ni.
Waaw Pape, nag ñun est-ce que dañoo am ambition? Parce que defal ndànk, parce que
boo nekkee ci voie de développement, boo nekkee ci.
Parce que bëgg lu baax.
Waaw.
Xaaral ma expliquer la. Bëgg lu baax volonté politique la, du affaire développement. Rwanda bi muy def dëkkam bi, waa ji Kagame bi muy def dëkkam bi daan ni salte dootu fi amati, booba dëkk ba amaguloon alal. Ba muy def dëkkam bii ne la ñuy lekk dañ ko fiy bay, booba dëkk ba amul goon woon alal. Ba muy def dëkk bii daan ni képp ku ñëw dëkk fu ñu la dëkkaloo dañuy ñëw toj ko dindi ko, booba dëkk ba amul. Non, xam nga lu baax question d'ambition politique la. Maanaam est-ce que ñun bëgg nañu
Mais bi muy laajaat quatrième mandat nii nag, bi muy laajaat quatrième mandat nii.
Kan ci?
Moom Kagame boobu nga joxe exemple tout à l'heure.
Bi muy
ci démocratie. Xam nga fi mu nekk nii moom ma ngay tegale ay mandaam di dem.
Waaw.
Mais loolu itam am na ñoo xam ne rafetlu wuñ ko ci démocratie.
Man nag dama Xaar, xam Xam nga lu tax ma rafetlu ko man?
Yaa ngi wax. yow yaa ngi wax li fa.
Démocratie kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Par exemple démocratie Sénégal lan lañu jariñ, Pape? À part bu club bi jógee, beneen club ñëw remplacer ko, ñii sàcc ba doyal dem, ñeneen ñëw remplacer leen, sàcc ba doyal, lan lañu jariñ? Pendant ce temps dëkk yi ñu jegeel, ay Maroc, ay Dubaï, nga xam ni yaa 40 ans, 50 ans ñoo leen rawoon, amul démocratie, au moins nit ñaa ngi lekk ak di naan di dund. Xam nga y a un choix à faire en Afrique. Lan lañ bëgg ñun? Est-ce que créer système boo xam ne ku ñëw wax waxam bay bëgg a dee, dig nit ñi n'importe quoi, boo ñëwee def li la neex dem sa yoon, loolu mooy suñu ambition? Wala ñun dañoo bëgg suñu askan yi ñu yor dund ci dignité, dund ci jàmm? Parce que pour man, boo lekkul libre, boo fajuwul libre, boo dundul dund gu jag nekkoo ci démocratie. Man pour man la démocratie elle est d'abord économique. Gis nga Kagame, xam nga la moo tax mu déranger tubaab bi? Lenn rek moo tax. Tubaab bi dañoo bëgg ay lakkadu yoo xam ne nii Da ngay yor sa réew, ñu ñëw jël la fa gën. Ñoom bis bu ne seen koom-koom di gën a yokk, yow ngay gën a ndóol. Sa xaalis bi ñu jël nga dem ñu la ciy mosal tuuti, daal ni ñu ngi lay dimbali ba pare, nga topp leen di leen topp leen di leen, du ma ko mën a wax sax parce que dafa am terme day fa ñaaw, topp leen daal di leen dunguru waa nga leen di subaru. Moom dafa la war ne tubaab mi gëwuma leen, li ma gëm sama réew la. Et puis wan tubaab yi, wan africain yi ni nit mën naa nekk Afrique, nekk président en Afrique, jóge ci li mu moom Afrique pour defar réewam. Loolu tax muy déranger. Donc Pape, l'idée c'est pas Kagame na def 10 000 mandats. Xam nga li am solo, li tax ñu teg ko fa, na ko def, na ci Rwanda yi gis seen bopp.
D'accord, voilà. Mais par exemple, li ma si jaaxal mooy kon yow dictature ba nga xam ni moom la fay dund moo la gënal démocratie bi nga xam ne ñoo ngi koy dund fii tey ci Sénégal.
Dictature.
Par exemple, jógee ci troisième mandat jëm ci quatrième mandat, te dara du ko teree dem ci cinquième mandat, parce que moom Kagame jàpp na ni dafa war a nekk président ba mu fiy jógee, teg fa ku ko neex mu wéyal li mu bëgg ci réew mi.
Xam nga Pape, man gisuma ci àdduna réew mu développé te tàmbalul par dictature, gisuma ko. Muy Malaisie, muy Chine, muy Dubaï, muy maanaam exemple boo mën a jël, muy Corée, réew yépp dafa tàmbali pour nga développer réew. Par exemple Sénégal, coow lu bari lii, fa muy développé, nan la réew mi mën a développé? Bis bu ne, bis bu dee 24 heures, bu ñu nelawee 8 heures yi, 14 heures yëpp dañ koy wax, coow rek, mbelelelel. Do tu te demandes ban moment la nit ñi am pour liggéey. Réew mi kenn mënu fay jël décision bu sotti. Décision boo jël am ay lobby wala ay forces yu ci opposé wu. Da ngay ñëw sax bëgg a soppi réew mi, mais am ay forces yu taxaw yoo xam ne nii mënoo ci dara, te c'est des forces rétrogrades yoo xam ne seeni intérêt la ñuy défendre, seen périmètre kenn mën ci lenn. Mais sëñ bi, loolu àdduna bu tukki la, loolu du démocratie. Man li ma bëgg a wax mooy réew yu développé yëpp am nañ au moins 20 at wala 30 at de pouvoir fort. Pouvoir fort, gis nga Libye ni mu mel nii.
Mais pouvoir fort mooy dictature.
Non, xaaral ma jox la benn exemple. Libye ni mu mel nii, bi fi Kadhafi nekkee, Libye moo doon réew mi gën a jag ci Afrique. Laajal ñi dem sommet Union africaine yi amoon Sirte, nga xool fan la Libye tolloon bi fa Kadhafi jógee nekkee. Tunisie, gis nga fi mu toll nii, xoolal fan la nekkoon bi fi Ben Ali nekkee. Donc ñun, xam nga tubaab bi dañuy nax. Tubaab bi ñoom dañoo développé ba pare, ñoom fu ne jaar nañ fa. Ñoom jaar nañ ci monarchie de droit divin, loo xam ne mosul am Afrique, maanaam man maay buur, Yàlla moo ma fi teg, ku wax ma teqale sa bopp ak sa baat. Guillotine, France lañ ko créé. Da nga wax bi, ñoom dañoo jaar ci loolu yépp. Bi ñu demee ba am développement, defal ndànk rek Pape, c'est important, ba def révolution industrielle booy fi dox lañ ñu léegi kum neex waxal lu la neex. Mais réew moo xam ne ñu ngi koy tabax, kum neex wax lu la neex, ku mu neex def lu la neex, loo liggéey, luñ liggéey ci réew ma nit ñi yàq ko, lu ñu kii te amul benn sang. Mais réew moom fu muy demee? Réew moom mënta dem. C'est aussi simple.
Mais dina jafe nag lu ñu tàqaleeg tubaab bi, ndax rien que kàllaama bi rek posé na problème, te dindi ko luy jafe lay doon.
Non, waxuma ma dindi ko, Waaw, xam naa li nga bëgg a wax, mais li ñu bëgg a def, Pape, mooy Dañoo war a am suñu yoon.
Exemple rek laa lay wax. Loolu luy jafe lay doon.
Li Senghor doon wax, la voie africaine du développement. Mais moom da koo théorie rek, waaye mosu koo Jëfe.
jëfe.
Maanaam réew mu nekk, par rapport ak aadaam, par rapport ak histoire am, dafa am nu mu war a doxee ba àgg fa mu jëm. Mais mënuñoo calquer modèle boo xam ni ci meneen réew la, boo xam ne bokkuñu aada, bokkuñu histoire, bokkuñu dara, ñu bëgg koo jël teg ko ci ñu réew yi.
Alors wax nga ma Rwanda.
Di day dox.
Mais dama gis États-Unis démocratie bu am doole. Te terewul 2 at yu nekk ñu dem ci ñaari mandat yu nekk, ku ne xam nañu ne diw mënatuloo nekk candidat. Mu féete boor. Ñu gis fa démocratie bu am solo. Te loolu yaakaar naa ni Sénégal am nañ ci luñ ci jàng. Jamono ji ñuy waxee, président de la République jombul mi ngi foofu États-Unis. Li nga xam ne dund nañ ko fa ci wàllu liberté, ci expression, ci def ak ci leneen. C'est-à-dire, est-ce que démocratie boobu yow nawloo ko par rapport ak exemple bi nga ma jox ci Rwanda?
Non, démocratie, Pape, mën naa ko naw bu fekkee ni Dañoo defar réew mi ba pare.
Parce que li président nangul woon dégg Sénégal yëpp, mi ngi koy dégg États-Unis tey. Ci réewu Amérique.
Waaw, loolu Loolu awma ci problème.
ci réewu jàmbur.
C'est-à-dire loolu moo jaadu. Dans une démocratie, nit ñi dañuy exprimer wu. Loolu amul problème. Loolu du wax bi. Xam nga lan mooy wax bi? Néew ma démocratie du système, mais da dul système ci réew mu ñu war a defar. Pape, réew mu ñu war a defar dafa soxla ku ko jiite, koo xam ne day jaarloo nit ñi wenn yoon, nit ñi jaar ci ba réew mi jag. Parce que Pape, discipline ak ordre.
Mais jàppaloo ni Afrique
Amérique par exemple. Amérique fu ne jaar nañ fa pour agsi fii. Jaar nañ guerre de sécession. Amérique amul lu ñu dundul pour agsi fii. Donc seen démocratie bi, dañoo dem ba defar seen réew ba mu taxaw, ñu koy soog a indi. Mais boo indee démocratie, maanaam tasaaroo, féewaloo, ñi jël fii, ñi jël faa, ku ne li nga war a def defoo ko, nit ñi li ñu war a liggéey ñu boole ko xasante, boddi konte, kii xëcc fii jëm. Et puis li garaaw ci suñu démocratie, xam nga mooy lan? Mooy li démocratie bi di jar. Da ngay koo xam dañ koy jox réew mi, li muy dépensé ci xaalis ci clientélisme, loolu rek mën naa développer am réew. C'est-à-dire pour jënd nit ñi, noppiloo ñii, jox ñii, financer élection fii. Jox say militants. Non, dafa nag, dafa nag, dafa nag.
Mais loolu laa bëgg a wax
sax. Dem na ba dañ naan la.
Loolu sax laa bëgg a wax, ndax li am fii démocratie la wala turu démocratie la?
Voilà.
Ndax turu démocratie la li ñuy dund par exemple en Afrique, notamment fii ci Sénégal?
En Afrique.
Démocratie la wala turu démocratie rek la?
Afrique nag, réew yépp noonu la ñuy dundee démocratie. Et puis li tax coût démocratie bi metti mooy fii da ngay gis sax Sénégal ñun la dañ lay jox poste temps pour yow nga mën a contribuer. Maanaam cib gàttal daal, yow dañ lay jox telle direction wala tel ministère pour nga sàcc xaalis bi, investir ko ci politique bi. Mais koo xam ne nii da nga koy jox poste soi-disant pour mu am moyen, parce que noonu lañ koy tuddee.
Wala bu gañewul nga dàq ko.
Waaw.
Wala bu gañewul nga dàq ko. Su gañewul localité nga dàq ko.
Carrément ne yow dañ lay jox poste pour nga am moyen. Maanaam dañ lay jox poste pour yow nga sàcc xaalis bi, def ko ci politique bi. Mais kooku boo sàccee, même président de la République bu ko gisee du la mën a wax dara, parce que moo la sàccloo. Mais léegi système boobu, jusqu'à quand? Est-ce que jotul benn moment ñu taxaw xool ban système moo adapté ak ñun li ñu gëm ak suñu réalité ak suñu mentalité fi mu toll, mais ñu doxal ko? Bis bu ñu demee ba développé ba nga xam ne nii ñëpp am na ñum xëy, nit ñaa ngi liggéey, nit ñi am nañ choix, dem nañ ba dépassé nañ tabu yu bari suñu société, dem nañ ba nga xam ni léegi vraiment système bi c'est rationnel.
Loolu kañ nga ko yaakaar?
Mais loolu mën naa nekk.
Kañ nga ko yaakaar?
Kagame war na Non, Kagame wane ne ni loolu mën naa nekk.
Ak nan lay nekkee?
Xanaa xam nga depuis 99 ba léegi, boo gisee Mohamed VI li mu def Maroc, da ngay xam ne affaire bi lu mën a nekk la. Boo xoolee par exemple Cap-Vert la fa xew, da ngay xam ne affaire bi lu mën a nekk la. Boo xoolee Botswana la fa xew, boo xoolee Seychelles la fa xew, da ngay xam ne affaire bi lu mën a nekk la. Problème bi rek mooy nañ am pouvoir bu crédible, pouvoir bu am vision. Kii jiite réew mi, ñëpp xam ne kii fowul, foluwul, sàccul, sàcculuwul, te ku sàcc mu teg la ci yoon. Du lu muy wax de, lu muy jëf la.
Mais pourtant li nga wax nii.
Non, dafa
Mooy li ngay wax nii moom la mooy discours le leader de PASTEF. Par exemple man li ma jàpp bokk ci discours am, dégg ko, te gis ñu bëri aussi di ko ci topp, mooy réew mi dañ koy teg ci yoon. Réew mi du am sàcc. Ku sàcc dañ lay teg ci yoon. Mais loolu mooy li nga xam ni mooy discours am, te gisuma vraiment ñu may ko opportunité mu war ko mën a dérouler.
Mos nga gis yow benn politicien buy campagne Sénégal te neewul yéem réew mi dañ koy teg ci yoon? Macky Sall li mu wax ci réew mi mën dañ koy teg ci yoon moo ëpp foofu li Sonko wax.
Non, Sonko non, Sonko non, da nga ni fekk mu jëfe ko.
Non, dafa
Xam nga par exemple moom bu taxawee
Dama lay expliquer. Macky Sall bi mu nekkee opposition, musul wax te waxul reddition des comptes. Musul wax te waxul transparence. Musul wax te musul way dañu war a kii parce que ñii ni ñuy def alal réew mi pasar pasare. Voilà, moo boobu la Macky Sall di utiliser, pasar pasare alal réew mi, tu comprends? Donc discours bi mu waxoon rek, exactement même discours bu la Sonko di wax. Maintenant nag, est-ce que moom bu ñëwee dina soppi loolu? Yàlla rek moo ko xam. Mais amul kenn. Ablaye Wade li mu daan wax ci gestion Abdou Diouf, c'était la même chose.